Boubacar Ndour, Pastef finalement ñu bari jàpp nañ ne quand même seen communication bi ñu doon utiliser ca opposition bi lañ utiliser waat ci pouvoir. Est-ce que du nekk benn fardeau wala loo xam ne mën na leen échec loo ci seen bilan bi ñu bëgg a indil Sénégal?
Waaw, xam nga Ibrahima Gueye nay leer, man personnellement dama koo xam. Yor naa numéro am itam. Te am na fu ma fekk fu ñu daje benn jour, xaw ma ko woon, xaw ma ñu daje, mu manifester cofeel gum ci am ci man ak yàgg bàyyi xel gum ma yàgg bàyyi xel. Donc depuis loolu nag ma koy suivre ci ay plateforme, di suivre ay débat am. Waaye jàpp naa ni nag def na erreur bu grave itam, ndax xam nga El Malick Ndiaye dafa tànn Ibrahima Gueye nay leer, yóbbu ko Assemblée nationale. Pour la pour mu bokk ci ñi koy xelal ci communication. Ah, loolu la ko yóbbu assemblée de. Du mu ngi Assemblée nationale. Defe naa nag bu ñu la tànnee ba def la nga war a bokk ci ñoo xam yaay xelal njiitum Assemblée nationale, am na yoo xam war nga ko may. Kàddu gi de man ànduma ci, ñaawlu naa ko trop, quelle que soit la situation. On est dans un pays de droit quand même. Yow la ñu jox, da ngaa bokk ci ñi nga xamante ni tey ñoo nekk ci pouvoir bi di doxal. Woote fayantoo waru la, pour man wooy bu la waru la. TFM am na émission yoo xamante ni certes man d'accord ma si ci niñ ko tëggee, ca nañ koy doxalee, parce que gis naa ñàkk teggin ak ñàkk war ma ba fa yëkkatiku ci yenn émission yi. Waaye benn émission wala ñaari émission, ñetti émission ci biir TFM lu tax ma caricaturer groupe bi yëpp, ne groupe bi yëpp bon, déedéet. Aline, man leer na ma ni tey boo demoon fëgg groupe Futurs Médias, ña ci bokk Pastef ñoo ëpp. Man ñaataat laa def Sen TV, mën naa la waatal sur le Saint Coran ne ñi bokk Pastef nekk biir Sen TV ñoo ëpp fuuf te ñu ci nit ñi xamul, ñu ngi ñu ci nit ñi dul gis. Soit ñii mun nañ nekk ay techniciens, ñii mun nañ nekk fële, jeunes yu baree bare ya fay évoluer Pastef lañ bokk. Kon moo tax ma ni il faut avoir li loolu laa woote woon ñoom kayra bi ñu doon wax fii nangam nangam, man nañu am retenue te dimbali ki ñu àndal itam.
Surtout.
Yërëm ko, nañ ko yërëm te dimbali ko. Xam nga mooy nan? Nañu am retenue parce que woowu leen si loolu. Xam nga Kayre dama ko déglu mu ni bi Ousmane Sonko ñëwee kaso ba seet si leen, ñoom sax dañoo mujj rus, parce que xamul tax ñu rus. Lu tax ñu rus?
Waaw.
Neen daf leen doon yedd. Ne leen lan laa leen waxoon? Ku fi saaga bokkuloo ci man, ku fi wax wax ju ñaaw bokkoo ci man. Waaw, léegi tey kon bu ñu gisee ñeneen itam di yëkkati wax ju ñaaw, dañ koy ñaawlu. Gannaaw nag ba ñu ñaawloo ba pare, ndax wax nañ ko, waxati nañ ko, nee naa ci yenn émission yi nga xam mi ngi am biir Sen TV la fay am moom, c'est du n'importe quoi, te loolu yoon war na ko régler, parce que on ne doit permettre à personne d'insulter les gens gratuitement comme ça. Mais loolu tamit ne donne pas droit aux autres de faire pareil.
Waaw, foofu tam gis naa fi vidéo bu doon circuler, waa ji dem na ba tudd baat boo xam ne da koo teg ci kaw Ousmane Sonko, te vidéo boobu nag viral na. Benn waay la boo xam ne wax na ba wax baat boo xam ne man sañu ma koo wax.
Ci biir.
Ci biir émission bi.
Waaw, non, Badara.
Te dafa Non, du Badara, mais loolu récemment la rek, yàggul dara ah.
Du Badara Gadiaga?
Te vidéo bi man dinaa la ko wan.
Non,
Jàkkaarloo.
Pas jàkkaarloo. Sen TV.
Ah, loolu nag Ali na nga koy teg. Ñu koy gis.
Vidéo boobu man dinaa ko génne.
Non, xam nga ñooñu ñëpp. ñooñu ñëpp Ñooñu ñëpp man dama jàpp ni am na complice derrière, parce que am na loo xamante ni tey bu neexuloon njiitu télé ba du fa am, du fa génn.
Wan la ko nga gis ko.
Aline, yow mii sa plateau bii tey, ñun ñu ñett ñii fi toog, yow ak Ajara, am na loo xam ñun bu leen neexuloon du jàll, wala buñ ko yëkkatee ngeen xam fañ jëm, di ngeen ko freiné. Loolu mooy professionnalisme. Waaye mënoo bàyyi woon nit muy wax lu ko neex, di interpréter ay mbir nu ko neex, à la limite ñu xëy jàpp ko nga ni liberté d'expression mënta ne. Moo tax nag man fi may gën a accentuer le débat gin bi ma génnee si ñooñu, damay woo patriotes yi nañ dem avec beaucoup de retenue. Nañ dem ci retenue.
Est-ce que war nañu mën a àgg ak ñoom, même si ils défendent leur leader, àgg ak ñoom ci yëkkati yenn kàddu yi, maanaam comme ay menaces?
Waaw, loolu laa la wax. Moo tax ma ne nañ am retenue.
Ak lii
Gis nga saaga yi ngay gis nii, xëy na peut-être ñoom dañoo comprendre ki ñu àndal, wala dañ koo xamut, wala dañ koo desee xam ñoom. Aline, toog nañ fii, ma ne la ñoom ñëpp Sonko dina régler seen cas, te mën na ko régler, te yoon jox na ko possibilité pour mu régler ko itam, ndax le maître des poursuites ci ministre de la Justice la sukkandiku Te ministre de la Justice, le premier ministre mën na ko toppaloo ay nit Jaara, mën na toppaloo ay nit jaarale ko ci ministre de la Justice, ministre de la Justice jaarale ko ci maître des poursuites. Moo tax ma ne la ñi koy saaga du problème, il va gérer cette situation maintenant nag. Mais les autres dañu am dal te xam ni réew mi réewum yoon la. C'est pas parce que lii amoon na daaw, lii amoon na daaw rek dañ ko war a tollantiwaat, déedéet.
Di dellu ginnaaw chaque jour.
Non, loolu day xoolal, loolu du ñu grandir te du ñu avancer. Loo moo tax nañ wàññi loolu, nañ ko wàññi, coow loolu amul njëriñ à la limite. Xam nga boo dem ba yëkkati ay kàddu nii, TFM bu yoon jógul ci ay mbiram danañ ko taal. Xam nga loolu tamit aussi dafa garaaw. Yooyu loolu dafa garaaw.
C'est des menaces.
Non, dafa jéggi dayo tamit, Aline. Loolu kenn mënul xam nit nan la ko mën a imaginer. Danañ dem taal ko. Xanaa sax boo ne woon ñun sax ci beneen anam, ñun bu lii rek la wul, ñun danañ ko fajal suñu bopp, danañ xam nuñ koy fajalee suñu bopp. Mais à la limite boo surpassé loolu, dem ba jéggi ni danañ ko taal, taal moom c'est autre chose. Te yoon a ngi fi.
Et en plus waruñu woon a sax xaar porter plainte, ah, loolu procureur moo waroon a Dès le début.
Man wax naa ko, non, ce matin rek wax naa ko. Ce matin wax naa ko, nee naa man moom personnellement bu doon may procureur moo Waaw, xam nga Dëgg nag, dëgg la.
Moo waroon a autosaisir. Même kii, le fait que mu répété.
Man mënuma toog ci ay plateau gis ay nit yuy wax naka su dul noonu, ma ne procureur na leen jàpp. De l'autre côté ay nit di fi def loolu loo xamante ni yoon war na ci am yoon itam, ñu leen di bàyyi muy jàll. Déedéet, c'est valable nag pour ñoom ñëpp. Ku fi saaga nañ la jàpp, ak foo mën a féete. Ku fi saaga wala yëkkati fi, parce que dañu war a assainir l'environnement politique, ak foo mën a féete. Bu ñu bëggee jëm kanam, noonu la ñuy doxalee. Mais buñ jàpp ñi bàyyi ñii, loolu boobaa dafa am lu muy nuru. Te loolu nag jàpp naa ne nañ ci góorgóorlu. État de droit lañ nekk. État de droit la ñu wax. Kon nag jàpp naa ni moom xam na ni kàddu yo mu yëkkati, keneen ki sax muy Feuz. Am na benn audio bu mu dégg, benn intervention bu mu def, parce que moom nee na jubluwul woon sax ci saaga yi, affaire bi daf ko bett. Il paraît que sax moom, bon, ci excuse la gën a jublu.
Waaw, moom mu ngi doon jéggalu.
Waaw, dafa mel ni dafa sax gën a jéggalu. Loolu mooy grandeur ak humilité. Parce que saaga, ku am fulla sax ak fayda du ko def. Ku am ay idée ak ay argument looy saaga?
Jaru ko de.
Non, jaru ko, jaru ko.
Vidéo bi ñu wane sànq.
Waaw.
Que ne du kooku mooy Ibrahima Gueye nay leer.
Non, kii du
Li Ibrahima Gueye nay leer wax, je pense que ñun man dégguma ko.
Waaw.
Donc loolu mi ngi ci.
Mooy li ma la wax.
Mooy ci loxoy, mu ngi ci loxoy yoon quoi.
Non, li mu wax kay mën nañ la ko
Li mu wax kay moom c'est clair. Li mu wax kay wax na ko avant et vidéo bi viral na, ñëpp déglu nañ ko.
Dañuy yoon bu lijjantiwul TFM. Man Ibrahima Gueye dinaa woote gars yi ñu ànd dem taali TFM.
Moom la kii
Kii
Kii daf ko répété.
Kii l'a répété la même chose.
Daa répété la même chose parce que dafa ni et c'est des menaces, parce que dafa ni bu ñu ko téewee.
Buñ ko garde à vue tey ci àjjuma ji.
Et c'est comme si bi mu ne dañ ko téewee, comme si dafa mel ni kuy teg pression justice bi, te suñu justice bi tamit duñu justice
Jàkkaarloo
Non.
boobu dañ Doo sax comprendre déjà wax bi lan moo tax mu wax ko quand même.
Non, ñoom sax war nañ xam ne war nañ xam ne seen frère Khalifa mi ngi ci kaso bi. Te toujours nous avons l'habitude de dire que quand il s'agit des dossiers des patriotes, kii bi ci gaawantu bi ci am, vraiment sax ñun parfois dañuy mettre mal à l'aise ak dossiers ñi nga xamante ne ñeneen la. Donc moo tax lucidité bi ñuy appelé, bi ñuy woote ci espace politique bi, ci environnement politique bi, pour répéter ce qu'a dit Niang. Donc war nañ mën a fexe de sorte que daal ñu rafetal ko, taaral ko. Parce que la ciy tooy ci yow la jógee, parce que kay seen njiit diglewu ko, doxewul noonu, waxewul noonu. On a des choses à faire. Nañ vulgariser les projets ak yi nga xamante ne moom la gouvernement bi di réaliser. On a des choses à faire. Nañ taxaw foofu, li gouvernement bi def ñu koy wax askan wi, parce que askan am na ñoo xamante ne comprendre ñu, xamuñu. Yow bu ñu gisee gouvernement bi yëkkati jéego, nga leen gouvernement bi yëkkati na jéego bi, lii la def te fii la bëgg a dem. Ñun on a des choses à faire que rester ici quand même di fayantoo wala ñoom. C'est parce que li ci des, comme président de la République nee na libéré na yoon, te yoon am na possibilité xool ñi nga xamante ne dañuy yàq espace bi, mu woo leen, teg leen ci yoon, ñu bàyyee ko moom mu def liggéeyam. Avec nag toute responsabilité.
Mu ngi noonu. Dañuy ñëw ci kàddu yi ki nga xam ne moom moo di Ousseynou Ly, commenté ko, soog a jàllaat ci yeneen tomb yi ak Ajara, bu fekkee disponible na ci régie bi.